Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne li ko tax a jóg mooy bu la Yàlla nattoo nit koo xam ne dafa ñaaw làmmiñ, ñàkk teggin, mën a yàq der, mën a tuumaal as gor, nga bëgg nag Yàlla tàggatal la ko ba fu ngeen tase rekk du la wax lu ñaaw, lu rafet rekk la lay wax. Mbokk yi, lii lu ama am solo la, ndax am na ñoo xam ne boo doon wut ab liggéey wala nga séq ak ñoo xam ne dañ laa bëgg a jox ab liggéey, buñ ko fekkee buñ ko mënee yàq dañ koy yàq. Boo doon bëgganteeg nit ngeen toog, buñ mënee wax luy yàq seen diggante dañ koy def. Am na ci ñoo xam ne sax mën nañu fekk kilifa mu toog ci kanamu ñu ko respecté, ñu koy fàttali ak ndawam ngir bëgg ñooña weddi ko. Léeg-léeg di nga gis ku fekk kilifa fekk ñoo goneendoo, mu naan ko: yaa ngi fàttaliku bañ duggee lël suñ lël ba, yaa ngi fàttaliku bañ ñu doon dàqee ca tool ba, yaa ngi fàttaliku bañ doon dóor xale bu jigéen ba, yaa ngi fàttaliku bañ sàccee yére ya bañ ñuy dàq ak yu mel noonu. Waaw, en tout cas daal misaal yi bari na, ba ci sax koo xam ne dangeen a séq ab layoo muy àtteeb tribunal te mu doon ku ñaaw làmmiñ mën a sos, nga bëgg nag Yàlla tàggatal la ko ba du la mën a sosal, lu rafet rek la lay waxal. Mbokk yi, ñu bàyyi xel tegtal bi. Kon ñu dem. Yow mi bëgg a jëfandikoo tegtal bi, li ngay njëkk a def mooy dangay tàllal sa loxo ndeyjoor. Loxo ndeyjoor mooy main droite. Sa loxo ndeyjoor ngay tàllal, daal di ciy jàng lii may bëgg a tudd. Li ngay njëkk a jàng mooy as-salaatul ibrahimiya, moom ngay jàng ñetti yoon, muy trois fois. Mbokk yi, waxuma nag ñu naan as-salaatul ibrahimiya rek ñu jàpp ne mooy baat boobu naan as-salaatul ibrahimiya, as-salaatul ibrahimiya, as-salaatul ibrahimiya, déedéet. As-salaatul ibrahimiya mooy lii may bëgg a wax: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil aalamiina innaka hamidun majid. Lii mooy as-salaatul ibrahimiya. Ma waxaat ko: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil aalamiina innaka hamidun majidun. Lii ngay njëkk a jàng ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois, trois fois. Boo noppee nga teg ci lan? Nga teg ci suuratul ixlaas. Waxuma nag ñu naan al ixlaas, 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 déedéet. Waaye suuratul ixlaas mooy lii may bëgg a wax: Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ma waxaat ko: Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom itam ñetti yoon, muy trois fois, trois fois. Boo noppee nga jàngaat as-salaatul ibrahimiya, moom ngay tëjee. Nga jàngaat as-salaatul ibrahimiya, te mooy waxoon naa ko sànq, allahumma salli ala Muhammad ba ci innaka hamidun majid. Nga jàngaat ko moom itam ñetti yoon, muy trois fois. Kon ñaan gi daal, as-salaatul ibrahimiya ñetti yoon moo koy tijji, as-salaatul ibrahimiya ñetti yoon moo koy tëj, ixlaas ñetti yoon, muy qul huwallahu ahad ba saar ba jeex ñetti yoon ci digg bi. Waaw kay, noonu lay demee.
Kon asalaatul ibrahimiya moom ngay njëkk a jàng ñetti yoon, muy trois fois, teg ci saaru ixlaas ba mu jeex, qul huwallahu ahad ba saar wi jeex ñetti yoon, muy trois fois, nga tëjewaat ko asalaatul ibrahimiya, muy allahumma salli ala Muhammad ba mu jeex trois fois, ñetti yoon. Xam nga tàllaloon nga sa loxo ndeyjoor bi, muy main droite bi. Boo jàngee lii ba mu àgg nag, loxo ndeyjoor boobu nga tàllaloon muy main droite bi, ci nga koy tifli, ci nga koy tifli, maanaam nga ëf ko ci, te mooy soufflé ko ci, nga soufflé ko ci. Boo ko ci ëffee nag, nga daa di ngëb loxo bi, muy nga fermer ko, nga ngëb loxo ndeyjoor boobu nga tàllaloon, ngëb ko rek dem nag, bul tàllal de. Waaw, te ñaan gi boo koy jëfandikoo da ngay dem ba nga xam ne yaa ngi bëgg a dajeeg waa ji. Waa ji yéen a ngi bëgg a daje ca kër ga wala tribunal ba wala mbedd ma wala stade ba, yéen a ngi bëgg a daje daal ak fu ngeen man di daje. Bu ngeen demee bay bëgg a daje rek, nga jël sa temps rek def ñaan gi rek, daal di ngëb sa loxo nag, bul ko tàllal de, nga ngëb sa loxo di dox di dox di dox nag ba fi ngay dajeeg waaja. Bu dee kër ga la, bu dee tribunal ba la, bu dee stade ba la, bu dee ci plateau rajo wala télévision, fu ngeen mën a daje daal, bu ngeen demee ba àgg nag ba ngeen daje, mu leer la ne yaa ngi nii, mi ngi nii, te boo sàgganul rek mën naa yàq sa der wala mu tuumaal la loo xam ne day tax ñu weddi la wala ñu indi lay problème. Loxo boobu nga bankoon, loxo boobu nga ngëboon fermé ko, moom ngay tàllal nag. Gis nga boo ko tàllalee, waa ji bu doonoon ku ñàkk teggin wala ku ñaaw làmmiñ wala ku mën a tuumaal nit, dina soppeeku ba nga naan kii du kama xamoon. Waaw, wax ju sedd rek lay wax ak yow, te lu baax ak lu rafet rek lay wax ci yow. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Am na solo de kuy layoo ci tribunaux yeeg, même kuy def débat. Xam nga débat politique yii wala débat bu mën a doon, boo amee débat croisé, muy débat opposé, ñu boole laa kenn ci débat te bokku leen xalaat, man ngeen a nekk ay politiciens, mën nañoo dem ba dënn yi tàng, au lieu que mu nekkati débat di demee, da ngeen di dugg ci ay jugement de valeur. Gis ngeen ba tàyyi ci plateau débat yi koo xam ne day dem bañ naan ko yow de ku sàggane say waajur nga, wala yow de naankatu sàngara nga, wala yow mas ngaa sàcc nangam. Xam nga loola nekkatul débat politique, nekkatul débat d'idée, nekkatul débat xam-xam, mais ci ay jugement de valeur lañ dugg, muy yàq der. Loolu nag koy débat te nga def ñaan gii du mën a yàq sa der ci plateau. Des fois nga gis ay mbër yuy def face to face, kenn ki dema dem ba bay wax yu ñaaw adversaire am. Waaw, yow sàcc nga, yow mas ngaa violer doomu jàmbur wala nangam nangam. Xam nga loolu nekkatul ci cadre sport. Waaw, waaye dugg nañ ci ay yàq der ak jugement de valeur. Léeg-léeg sax da ngay gis ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, yenn sëriñ si dañ leen di moytu, ndax àttan nañoo fekk ab sëriñ mu toog ci kanamu taalibeem, fekk xëy na ñoo bokkoon daara wala fekkee na ngoneeg sëriñ bi, mu commencé di nettali démb. Waaw, sëriñ bi fàttali nga, fàttaliku nga ba nga doon yalwaan, fàttaliku nga ba nga jaxasee mbaxal maag cere ja, fàttaliku nga ba ngeen doon football ba paaba di leen di wax yu garaaw yoo xam ne lam cay bëgg rek mooy sëriñ bi taalibe yi weddi ko, te du tax taalibe yi weddi ko nag. Wax dëgg Yàlla, nit lu ngeen bokkandoo bokkandoo, nekk ay gone, nekk ay ami d'enfance, wala sax nga fekke ak ngoneem, bu demee ba situation changé, mu nekk kilifa, am na yoo xam ne waroo dugg ci di ko ko nettali yaag moom dong sax, waroo ko nettali, waxuma nag di ko wax ci kanamu mbooloo. Mais am na ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, xëy na tanewuma kenn, waaye daal seenum nite moom lu doy waar la, lu jar a xoolaat la. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, te xam ne nag ay xéewal rek ngeen fii am. Wax naa ne waxtaan yi xam-xam bi dëgg-dëgg génnagul, la ca kanam mooy dàq, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf, wassalaam.